Pikine Ridis quoi. Métier bi maa ngi ci dugg 2016. Sama benn xarit moo tax ma dugg si quoi. Maa ngi koy nuyu de passage, Adja la tudd. Benn système moo doon def traiteur quoi, di jaay ay lekk. Léegi moom mu am moto, bi mu amee moto moom da doon jàng, élève la quoi. Mais su jàngi jee daf may orienté moto bi, ma dem livrer magam bi lekk yi. Yàlla def ma dem ba am amour bi quoi. Waaw, ku ne xam na ni Sénégal moom toll na foo xamante ne nii moom y a pas de sot métier quoi. Amuñu choix. Parce que man dama amoon moto di ko dawal naturellement te liggéeyu ma si dara, dama si doon dox samay soxla. Bi ma gisee ni tam mun na ma apporter dara, si laa si continuer di ci def si cag-cag bi ba léegi quoi. Jafe-jafe yi ñu am si métier bi moom bëri quoi. Parce que pour nga maintien ko moom, il faut nga am xol bu toj. Parce que foo dem fu nekk rek ak nu ñu lay xoolee ak nu ñu lay jàppee. Am na ñoo xam da ngay dem ñu dalal la, waxtaan ak ñëw. Am na ñoo xam da ngay dem ñu négliger la vraiment. Mais nag jafe-jafe tali bi de tenue yi, parce que ay xale lañ yuy liggéey. Ndax man tey koñ bii ma dëkk, ba may débuté cag-cag dañ ma doon laaj looy liggéey. Bëri naa fi ay boy yoo xam ne tey si koñ bi fi lañ doon toog suba ba ngoon jot, man maa leen dugal si métier cag-cag. Am na tam ay jigéen ñoo xam ne léegi ñu ngi si cag-cag bu bari, sama loxo lañ jaar, man maa leen formé, si man lañ jaar ba nekk cag-cag quoi. Man moom ku ma fekk fii ma dëkk muy Pikine Ridis, koñ bi ma dëkk moom ñëpp dañuy dawal, amul góor, amul jigéen. Yàlla def nag ma bari si ay xarit yu góor parce que def naa mécanique. Sama xarit yi ma doon àndal yëpp ay góor lañ, la plupart dañ doon dawal moto. Ñoom ñoo tax man ma am amour bi, dem tam ba jënd sama moto di ko dawal quoi. Léegi si diggante clients yi moom nice, am naa ay clients yu ñel yoo xam ne moom bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Man ak ñoom dañoo yàgg trop, wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème, am nañ ci man confiance. Suñ ma wooyee ma nekk si ay xat-xat sax, man leen dama leen di booleeg beneen livreur, ñoom dañuy bañ quoi, dañ naa ma boo mënul ñëw garaaw. Di kontaan si sama mbokku jigéen ñi nag, ñi nga xamante ne nii ñoo ngi liggéey cag-cag te nga xamante ni liggéey góor la. Am naa si ay xarit yoo xam ni samay xarit jigéen lañ, ay mécanicien la ñuy def. Ma leen di wax ni leen Sénégal moo toll foo xam ni y a pas de sot métier quoi. Waaw, góor baax na, jigéen baax na, jàpp too bàyyi rek te ñafe. Ma leen di nuyu nag, bëri na cag-cag yu jigéen Sénégal yoo xam ne jigéen lañ, tey jii nii man maa leen formé. Ñu si bëri.
Ñoom ñaata lañu? Ñaata lañ? Bari nañ.
Bëri nañ, bëri nañ. Am na ay Amina Wali, yaa des Adja, ay ñoom Mame Diarra Thiam, vraiment ay ñoom Khadija. Ñoom ñi may seetaan ñëpp xam nañ loolu. Si ginnaaw Yàlla si man mii lañu jaar.
Mais am ngeen.
Waaw, amoon nañ benn groupe WhatsApp boo xam ni moom ñu ngi siy déggante di jàppalante chaque jour à cause de homme de tenue. Parce que su fekkee ne da ngaa war a jaar secteur sàngam, xam nga ni dañuy jàpp moto yi foofu di ko nangu di la sonal, dañuy message ante ci biir groupe bi, ñu ne la bul jaar secteur sàngam parce que policier yi ñu ngi taxaw foofu la ASP.
Ah, loolu seen ay code la quoi.
Waaw, yi nangu moto yi.
Xam ne métti na la.
Waaw, mën naa def soog si moto bi ak benn taximan. Metti na ma, mais Yàlla dafa defoon benn gendarme muy woon foofu, parce que taximan bi dama ko doublé nekk jigéen. Le fait que ma doublé ko nekk jigéen rek, affaire bi xaw ko énervé. Après bi mu dawee ba tolloog man mu fel ma, ma daanu. Amoon naa si ay gaañu gaañ, fekk benn gendarme mu ngi doon suivre quoi. Après gendarme dafa mujjee ñëw nangu permis, ne ko yaa koy faj parce que yaa ko tay affaire yooyu. Après yóbbu ma hôpital, ñu faj ma quoi. Après ma toog noppalu tam benn 10 jours, ma doog a reprendre sama liggéey. Waaw, formation bi moom ni muy demee métti na méttiwul, parce que jigéen moom day bëgg souvent bu gisee benn moroomu jigéenam def benn affaire, moom day am day naan moom tey mu def ko. Léegi dañu nekkoon Dakar, fi ñu nekkoon côté mosquée Alaaji Malick Si bi nekk Sandaga, foofu lañ nekkoon. Léegi bi ñu fa nekkee, boss bi ñu nekkaloon foofu, ku ñëw danaan la bu yow moom moo lay formé quoi. Léegi soo ñëwee, man dama lay jox moto, jox la caab bi, ne la taalal. Su ma la xoolee dinaa xam ñeme nga wala ñeme woo. Léegi dama lay jaarale autoroute, léegi dama lay romb ak vitesse bu bari ba pare na la ñëwal imposé la. Après soo capable ñëw rek damay xam ne kii dina dem, boo ragalee ma xam ni. Waaw, foofu dañ ñu doon fay.
Yéen dañ leen doon formé di leen fay?
Dañ ñu doon formé, man maa doon formé foofu.
Mais dañ la doon fay?
Dañ ma doon fay, waaw.
Fay gi ñaata la woon?
Fay gi ça dépend rek, salaire bi doy na waar daal. Salaire Sénégal moom ñëpp xam nañ ko waaw.
Ah, dafa gallu góose daal. Temps de formation bi ñaata la woon?
Ah, temps de formation moom ay 10 jours, 15 jours lay diire.
Maximum.
Waaw, am na ñoo xam ne moom dañuy mën dawal avant ñuy ñëw, gëj a dawal.
Da nga mën a dawal.
Ñooñu da nga leen di ñeme loo rek. Am na ñoo xam ne moom ñemewuñu, ñooñu ngay yàggal quoi.
Ngay def bu boobaa?
Waaw, xam nga livraison léegi dafa bëri, dafa bëri trop. Ñi si dugg aussi dañoo bëri. Lépp loo xamante ne nii jox nañ la ko ci livraison, man balaa ma koy yóbbu dama koy ubbi de.
Da ngay xam lan la daal.
Damay xam lan laay yóbbu. Doo ma jox dara te teppiwu ma ko. Dama koy teppi xool li may yóbbu lan la.
Bu nekkee yenn somme yu bëri yi la, du ma jël risque yóbbu ko. Bu fekkente ne yenn or yu bëri la, du ma jël risque yóbbu ko. Waaw, te la lay yóbbu moom dinaa xam lii nii lan la quoi, parce que dëkk bi dara dara wóoratul. Am yóbbul ma lii rek, surtout boo nekkee client boo xam ne yàgguma la xam, il faut ma xool li may yóbbu lan la.
Mais naka ngay.
Waaw, sama saak laa yore, dama siy def sama jàllaabe ak sama kol. Fu ma julli fekk moom kenn du ko bañ. Après damay jàpp julli, parce que damay am pause 14 heures bu jotee, damay pause ba 15 heures. Am naa ku ma nekkal, waaw, am naa copain bu ma nekkal, waaw. Waaw, ça dépend si moom rek, ndax fii moom Sénégal la, dañuy wax sa borom kër mooy sa kilifa. Bu fekkee nangu na ma continuer sama métier, ma continuer ko. Bu fekkee ne moom nangul ma continuer rek, ma bàyyi. Sama papa moom amul problème la moo def loolu quoi, mais sama yaay moom nanguwul woon. Sama yaay dafa bañoon. Chaque jour su ma yoree moto bi day wax di wax, man dama koy comprendre. Bu ñu demee ba xam ni man lii laa bëgg, après mu bàyyi ma man ma suivre ko quoi. Waaw, clientèle yi du ma faral di am ak ñoom problème boobu, parce que samay xarit la ñuy doon. Ñoom dañuy bëgg jigéen bu leen livrer. Le fait que nga ñëw nekk jigéen, ñoom loolu da leen di ne léeg-léeg nga ñëw sax duñu xam ni jigéen nga quoi.
Ah. Ah bon.
Démb dama dem livrer ji Liberté 6 si rond point bi, si banque divise bi quoi. Bi ma demee, femme bi dama ko livré, mais dama dégg muy wax doomam bu jigéen: "Eh Buya, toogal, toogal quoi, toogal." Après ma ne ko: "Kii nu mu tudd?" Mu ne ma: "Buya." Man Buya mooy sama surnom. Après ma ne ko: "Man Buya laa tudd." Mu ne ma: "Ah, kon Buya bu góor am na." Après ma ne ko: "Non, Buya bii jigéen la nag." Ça pose problème. Dindi loo na ma sama kaks, sumi loo ma jeget bi ma solo te tout affaire yooyu, mais waaw, mais dama ko comprendre quoi.
Ok, après nga saafonteeg moom quoi.
Ñu après mu kontaan nag.
Mais tur Bouya bi fan la jógee, d'origine Bouya?
Waaw, si sama wàllu diine moom, suñ ma joxee loo xam ni dëppoowul ak sama religion moom, wax dëgg Yàlla du ma ko yóbbu. Lu si mel ni ay yàpp mbaam, lu si mel ni ay sàngara, loo xamante ne nii moom naka sudul noonu la, yooyu moom du ma ko yóbbu. Man daal ay livraison, ay ñaw laay yóbbu, ay dàll wala ay yóbbante wala loo xam ni lu jëm ci GP la quoi. Mais loo xam ni naka sudul noonu la moom, dëgg Yàlla du ma ko yóbbu. Tant que si 8 mars bi, may nuyu sama mbokk jigéen ñëpp nag, sama yaay, samay sœur, samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm, samay client, samay clientèle yëpp. Maa leen di kuy jigéen rek bopp rek, maa ngi lay bëggee ci le 8 mars bi quoi. Wax dëgg Yàlla, rawatina ñafekat yi, cag-cag yi jigéen ñi, ah, maa leen di bëggee yéen ñëpp si 8 mars bi vraiment. Maam message nag boo xamante ne nii dama ko bëgg a lancer pour xale yi jigéen ñi quoi, parce que dafay gis ci statut yi souvent, chaque fois boo nekkee di seetaan statut yi, da ngay gis xale yi jigéen ñi nekk ci statut yi di gaaruwaale par ci, di gaaruwaale par ça, te nekkatuñ ci temps boobu quoi. Doon jigéen du tere am jom, doon jigéen du tere gëm sa bopp, doon jigéen du tere xam ki nga doon. Nañu dem ñafe ji, moo gën ñu nekk ci statut yi di gaaruwaale quoi. Vraiment maa ngi koy lancer message boobu noonu pour jigéen ñi ñu xam ni góor baax na, jigéen baax na. Tey jii boo amee occupation ñafe, doo xëy nekk ci statut yi di gaaruwaale quoi. May nuyu ñëpp nag, di gërëm. Ah, métier bi moom maa ngi siy sant Yàlla, ndax tax na ñeew ma sama benn moroomu jigéen. Maa ngi siy faj samay soxla, maa ngi siy dimbali sama yaay. Franchement, wax dëgg Yàlla, non, tabaxaguma si nag, mais maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi si yoon bi.
Buya day wax dëgg fa Yàlla, man Dóor waar laa ko xamee. Bi ma ko xamee ak léegi, depuis mun naa ne 95 ba léegi xam naa ko, mais daal ci liggéey laa ko xam ak njub, Dóor waar rek, amul caaxaan ci li muy def. Loolu doon na lu ma gën a marqué si moom, surtout mu doon jigéen, surtout mu doon jigéen ak nu muy fréquenter le terrain boo xamante ne xam nga rek, comme li gars yi di wax, c'est toujours miné. Muy def liggéey boo xamante ne néew na jigéen yooyu gis mu koy def. Loolu wax dëgg fa Yàlla, bon, doon na lu ma gën a marqué si moom daal, wax dëgg fa Yàlla, surtout njub bi, droiture bi mu am quoi. Waaw, su ma amoon lu ma koy dolli mooy maanaam bu mu wàcc trajectoire bi mu jàpp, parce que man ci jub rek laa ko xam ak dóor waar, liggéey. Te liggéey, wax dëgg fa Yàlla, loolu mooy njëkk, mooy mujj, loolu mooy lépp. Doon na nit koo xamante ne nit ku jub a jub la. Man doon na si man koo xamante ne daal elle est accessible à tout moment ci man, parce que moom mooy koo xamante ne ma dimanche sax man dama koy woo téléphone ne ko Buya, fekk muy nelaw, bal de damay nelaw, ma ne ko kaay, am naa benn liggéey, kaay defali ma ko.
Te xoolal, dafay bàyyi lépp mu jóg ñëw, dégg nga, daal di dem defal ma liggéey boo xamante ne comme si j'étais présent. Xam nga loolu yombut ci jamono yi ñu toll nii. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom doon na li ma gën a marqué si moom billaahi. Tey jii Bouya bi ma ko xamee ak tey jii nii, maanaam xoolal, moom doon na ci man koo xamante ne mun naa ko bàyyi sama place mu liggéeyal ma comme ni ma ko bëggee. Wala soit su ma yoroon tey jii xoolal benn 50 millions sax, su ma yoroon di xoolal liggéey bu toll noonu, xool mun naa ko jox mu dem defale ma liggéey bi ci xel mu dal daal laay toll. Bon, 8 mars bi, wax dëgg fa Yàlla, xanaa di leen ñaanal xewal bu bëree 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 bëri. Waaw, parce que jigéen di Sénégal moom, wax dëgg fa Yàlla, ay jàmbaar lañ. Tey jii boo xoolee, boo dee koy teel a jóg presque 4 heures du matin, boo jógee rek xoolal jigéen ñi ngay njëkk a tasanteel ci mbedd mi. Dóoru waar rek la ñuy xam, di entretenir seen famille, yor seeni kër, di def lépp. Wax dëgg fa Yàlla, ay borom baax lañ. Xanaa di leen ñaanal xewal bu bëree bëree rek, jàmm ak salaam. Te góor ñi gën leen a jàppale, góor ñi surtout, góor ñi nañ leen gën a jàppale, wax dëgg fa Yàlla, parce que ay jàmbaar lañ te dóor waar rek la ñuy def.